Tàggat yaram, bàkk baa ngi noonu. Mame Fatou Ndoye mooy dikk ak ñun ci faram fàcc ko. Mame Fatou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi, di dooree wàllu tàggat yaram nag ak Afrobasket bi nga xam ne fi mu ne nii mi ngi am fële ca stadium Marius Ndiaye. Xale yu ndaw yi nag, ñi nga xam ne 18 at am ko, ñoom ñoo koy jongante. Lii nag di 12eelu édition bi. Fi ñuy wax ak yéen nii nag, waa Sénégal ñoo ubbi compétition bi, war a dajeek waa Tunisie. Ñu ngi en ligne d'ailleurs normalement ak waa stadium Marius Ndiaye, suñu reporter Ndate Diop. Ndate, ñu ngi lay nuyu.
Mame Fatou, ñoo ngi lay fay.
Waaw, nu match bi tëddee, fan la gaynde yu ndaw yi toll ak nan la public bi ñëwee ci compétition boobu?
Waaw Mame Fatou, ni nga ko waxee noonu la. Gaynde yi ci jamono ji ñu nekk ñoo ngi doxal bu baax a baax, ndax fi mu ne ci match bi, ci ñeenteelu quart-temps bi, mën nañu 2 simili rek moom moo ci des, waaye suñu gaynde yi ñoom ñoo mëneegul, am 53, ñi di waa Tunisie am 39. Loolu di wane rek ni gaynde yi match bi dañ ko jël depuis le début ba léegi daal. Mën nañ ni premier quart-temps bi rek la ñu temboo woon ak maanaam match nul ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di tunisiennes yi, waaye deuxième quart-temps bi ak troisième quart-temps bi yëpp dañu déroulé ci kaw tunisiennes yi. Mu nekkoon match bu njëkk ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci afro basket bi, comme ni nga ko waxee, 12eelu édition bi jëmlee ci gone yu jigéen yi nga xam ni ñoo toll ci 18 at. Waaye nag liñ ci mënta jàpp moo di cérémonie officielle bi sànq biñ koy amal, juróom-ñeenti réew lañ waxoon, juróom-ñett plus Sénégal, ni ñoom ñoo ciy bokk, waaye lii di juróom benn ñoom ñoo teew ak Sénégal, muy juróom-ñaar. Moo tax it lañ doon wax ci wàllu poule yi naan day am ñaari poule, A ak B. Boobu moytuwul soppar ñi dina ci am, ñu def ko benn poule, ndax ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa République démocratique bu Congo ak waa Mozambique teewuñu. Match Sénégal bi nag mën nañ ni léegi mu jeex. Ba léegi score bi évolué gul, Sénégal moom moo mëneegul. Comme ni ma ko waxee rek sànq, ñaareelu heure bi, lii di Mali ak Égypte ñoom ñoo fas yéenee daje fii ci stadium Marius Ndiaye. Mu nekk journée bu njëkk ci li nga xam ni moom moo di 12eelu édition championnat d'Afrique Afrobasket bi ñu jagleel jigéen ñi nga xam ni ñoom ñoo am lu toll ci 18 at. Mame Fatou Ndoye.
Jërëjëf Ndate Diop ci leeral yooyu nga wax lu am solo. Kon nag ñu ngi doon xaarandi juróom-ñeenti sélection, waaye finalement juróom-ñaar rek a fi nekk. Sénégal ñu boole ko ci pays hôte bi. Ñoo xam ne rek Afrobasket bi, organisation bi bëri na ay coow ak kii laaj, du ñàkk ñu ñëwaat ci en image ci suñu yeneen i xabaar. Ci wàllu football la ñuy demandi ak yéene bi nga xam ne Fédération sénégalaise de football am na ko, mooy invité kii di jëwriñ, kii di njiitu Sénégal Macky Sall ci Coupe du Sénégal bi nga xam ne war na am samedi, Renaissance ak HLM war ko jongante. Démb nag fédéraux yooyu daje nañu ak way taskatu xabaar yi ngir waxtaan ci innovation yi nga xam ne indi nañ ko ak subvention yi nga xam ne bëgg nañ ko jox ñaari équipe yi jongante loolu di Coupe du Sénégal. Compte rendu Abdou Aziz Ndiaye, image Ababacar Camara.
Final Coupe du Sénégal bii ñu dëgmal, fédération bi nar na cee def lu rëy. Ci lu bees la loolu nar a amee.
Coupe bi nga xam ne moom la ñu bëgg a jël, mu nekk Coupe du Sénégal boo xam ne dañ koy garder at bu nekk, moom la ñuy teg, parce que gis nañu ne ci dëkk yu ñu gën a ràññee ci football, boo demee ci Coupe du monde yi, ci Coupe d'Afrique yi wala ci championnat d'Europe yi, da ngay gis ne même trophée bi la ñuy teg, kenn du ko changer, dañ koy ràññee, day am lu ñuy wax identité, maanaam boo ko gis ne lii mooy Coupe du Sénégal. Donc loolu la ñu bëgg a def. Gënal mooy chef de l'État Macky Sall delloo si li nga xam ne moo doon cosaan bi, maanaam xëj na ñi ko jiitu muy président Abdou Diouf ak président Wade amuñu woon occasion def ko, mais ñun li ñu koy ñaan, bu dul édition bi, muy édition bi di ñëw, mu delloowaat cosaan fi mu nekkoon, di ñëw si stade bi, mu nekk sommet football bi, ñëw communier ak le peuple sportif sénégalais, mais aussi avec le peuple sénégalais dans son ensemble, parce que.
Ñi seq mbir bi ànd nañ ci jëfin bu bees bi teg ci di ko rafetlu.
Léegi final doo gis final boo xam ne soit Coupe du Sénégal wala championnat boo xam ne gisoo ci région bu taxaw. Loolu nag dañ ko ciy félicité bu baax te dañ ci kontaan pour mu gën a jox courage région yi, gën a jox ñi nekk ci région yi di liggéey, mu gën leen jox courage.
Doon lu dolleeku ci finalu samedi bi, dinañ ci amal ay subvention ci ñaari équipe yu ko war a amal. Ci jëmm jamono, fédération nar na indi yeneen coppite yu bees.
Profité nañ ci jébbal ñi nga xam ne ñoo qualifié, parce que ñooñu dañu am mérite ba yegg si fii, lu ñuy wax ay subvention, maanaam ay avance sur prime, pour may leen ñu mën préparer seen final. Xam nañ ne final dafa metti, supporters yi dañuy jug, ñëpp dañu siy jàpp. Donc ñu ne woon dañ leen di jox Ay subventions yu commencé pour équipe senior homme bi ci 3 millions ba jëm ci 750 000. Loolu yëpp pour gën leen dooleel pour final bi neex. Bu ñu demee ba ne Coupe du Sénégal mooy maanaam jogante bi gën a rëy, ñu ne trophée bi mooy trophée bu ñu jagleel suñu chef de l'État, baax na tam fi ñu koy footballé mu nekk li ñu gën a am, li gën a jekk ci wàllu maanaam infrastructure. Te donc loolu stade Léopold Senghor la. Ren dañ koy football fi nga xam ne mooy stade Demba Diop. Mais bu neexee Yàlla, ci suñu gis-gis ñun fédération, à partir de déwén final Coupe du Sénégal yëpp ñu ngi koy tëggee fële ca Léopold Senghor.
Fédération xamle na ni waajal nañu bu baax final bi. Li des kay mooy ñaari équipe yi jëmbat ci fulla ngir xew-xew bi gën a jaar yoon.
Ni ma leen ko waxee nag, HLM Renaissance, ñaari équipe Ligue 2 war a daje samedi ci Coupe du Sénégal, muy nag match boo xam ne mën nañ ci xaarandi engagement, ndax final boo xam ne la musul am, te ñaari équipe yi ku ci nekk bëgg nga remporter liñ naan ndam li. Loolu nag ki ñu ko xamal mooy Boubacar Traoré, moom nag nekkoon na fi entraîneur u HLM. Jàngatam ci micro Sayer Insa Diop.
Dama jàpp ne final bu historique lay doon. Final la boo xam ne buy leer, buy wane si football sénégalais nu mu fi mu toll, mais aussi fête bu rëy lay doon. Historique parce que ci Sénégal mi ngi doog a am ñaari équipe yu nekk deuxième division di finale foot Coupe du Sénégal. Équipe li deuxième division ak première division, pratiquement maintenant c'est le même niveau. Fête lay doon bu rëy parce que ñaari équipe la yoo xam ne ñaari équipe yu mag la, ñaari équipe la yoo xam ne ñoom dañuy jouer, ñaari équipe la yoo xam ne si technique dañuy xarañ, ci tactique dañuy xarañ, si physique dañuy xarañ, te ñoom duñu denc dara. Li ñu am moom dinañ ko joxe.